Mbokki Sénégal, dañ ne bu làmb sàjjee, mbër ma waaf ca géew ma, waaye bi yoon ki sàjji làmb ji mooy le numéro 1, Fallou Ndiaye, borom Ndiaye Production. Mbokk yi, moo woote bisu le 31 octobre. 31 octobre nag, mbokk yi, bés la ci biir bés yi, ndax dañoo boole xale yi nga xamante ni ñoo gën a xarañ ci seen génération. Combat bu mag bi, Ada Fass ak Tafa Mbër, mbokk yi, ñu tuddee ko ki nga xam mooy Joe Technique, l'ancien lutteur, ki nga xam moo bàyyi làmb ñëw ne day jàppale làmb. Fan lay xewee? Ñu ne stadium Iba Mar Diop. Xam ngeen Mor Kankang, bu feccee mu neex, bu bàkkoo mu neex, bu bëree mu neex. Kuñ ko booleel booy yëmbal, xale bu yëmbal bi, moom it bu feccee mu neex, bu bëree mu neex. Waaye yamu ci, jël na Hercule de boole kook armée bu ngéwél. Laa ilaha illallah, mbokk yi, ndaw combat bu rëy. Yow mi bëgg a seetaan combat bi, bu la ko kenn nettali, dawal gaaw seen affiche.com, mbokk yi, nga jënd fa li nga xamante ne moom mooy sa code. Kër mbër ba ci biir géew bi, dara du leen ci rëcc, image yi dina leer te it lépp dana mucc ayib, qualité bu am solo lañ leen di jox. Mbokk yi, Fallou Ndiaye le numéro 1 moo dikk ak yéen ci bisu le 31 octobre, di bëgg leen teg yéen, di leen xamal ni lamb ji dina yëngu, te bu yëngoo moom rek la, bu dul moom dara du fi yëngu. Cey numéro 1 ñëw na de, cey Fallou.
Salaamaaleykum mbokki Sénégal, salaamaaleykum mbokki internet Lutte TV. Mbëru askan wi nag, Papa Ndiaye lañ seet si tey, nekk nag ni ñu ko waxee rek, au lendemain de sa victoire. Ñu ñëw nag di ko wër, wër ko wër nag. Am na nag benn ruq bu ñu ko fekk mu sax doon noppalu, parce que combat bi mu jógee de moom, ku ne xam ne dafa métti, coono yeeg appel yeeg, xam nga, am di jàmm yeeg yi mu war a dox yëpp, mais daal mu xajal na ko si ba ñu mën ko am, Papa Ndiaye. Waaye avant dara rek, mbëru askan wi, le grand champion Mame Midis, dañ lay féliciter, di la ginnaaw bu ñu nuyoo, di la ziar.
Gannaaw ba sant Yàlla, julli ci yonent bi, Boucar, Papa Ndiaye, maa ngi leen gërëm bu baax, borom loxo bu set bi, caméra rek la def nag, moom buy caméra tal kenn. Di nuyu waa Lutte TV, seen patron boss, di ko gërëm bu baax a baax a baax, di sant ñëpp nag, di sant Sénégalais yëpp. Fii nii sama jabar moo fi dëkk. Vraiment gan yaa nga Grand Yoff, ndekki nañu, def nañu lépp. Ma ñëween fi bëgg a nopp, mais dama fay delluwaat léegi ndax dafa am benn fan boo xam ne dafa feebar nekk ci démb, sama téléphone dafa mujjoon fay bi fa hôpital la fanaan, ndax démb nga Grand Yoff dafa yëngu. Balaa ma yegg si génn ñu seenaa misik ci mbedd yi, Grand Yoff fees del. Man mobilisation ma gis démb sax, xam xaw ma lu ko def, parce que damaa mujj jaaxle quoi. Kër gi démb dafa fees del, vidéo yaa ngi fi. Ma ñib si waat, kër gi fees del, jooy naa sax démb ci koñ ba bilaay. Ay maire yoo xam ne bàyyi seen lal yi ñëw ko ci guddi gi, ñëw di fecc laa la wax, kenn mën tax comme.
Ban yëgee ngay am ci loolu, boo doo toox toog di bëre, di xam ne am na ñoo xamante ne ay mag lañ, du ñu nelaw, du ñu lekk, du ñu naan? Man démb li ma woo ci ay nit rek di ma laajte Adama Diouf nañ la mujjee rek, dafa métti ndeysaan.
Bilaay walaay, xoolal loolu de day gën a yokk jom rek. Jom bore moom bu la kenn sonal, jom la de. Léeg-léeg nga dem ci biir sax ba jéem loo xam ne mënoo ko, moo tax jéem, ndax boo ko xoolee journée bi dem bu ñëpp seen liggéey dañoo yàqu, ñu ñëw suma kër yendu fa, fanaan fa. Xoolal tey démb ba xaaju guddi, tey ñu xëy fa, xam nga ba léegi gan yaa ngi fi. Vraiment loolu, Boucar, yow seere nga, xam nga bore luñ ko wax ci jom la, jom la, jom la. Boo jegee jom la, nekkul da nga daan ni sax mu ñàkk jom. Ndax waa suma artiste wuli, gis naa ne wane na jëm démb fu ne fu ne, dégg naa ko foo xam ne démb yaakaaroon na sax dina bàyyi affaire mu yóbbu, mais dafa teg.
Ah, démb moom daa teg bakkan bi.
Teegaaral rek, dafa teegaaral rek. Waaw, ma ne ko nag garaawul, xaaral ma indil la beneen boor, ndax xam nga boo mënee bu ne boo jaara ci boor bi mu te yow da ngay jaar ci boor bale. Yow xam nga fi may waxee, Boucar. Boucar, damaa mën a bëri, barke Rasulullah.
Mën a bëri bi kenn wax.
Doon wax ne paax bi nag, ma ne ko xamul lu mu wax. Boucar, damay lekk ba suur, damay xam lu may lekk, di xam lu may naan.
Maanaam da nga am hygiène de vie.
Ah, dafa am hygiène de vie. Hygiène yaayu papi général bi rek bu nekk fale yaraax rek, gis nga léegi nga gis nii, Yàlla xam ne ñoo ma ko jox ay saucisson, Nicolas ak gramme bi, vraiment ñoo ma ko jox démb fo kii temps yi dañ ma ko jox. Ak gis nga jën yi, xam nga sama toogal lu baax may lekk. Ki Nicolas, kii François Ndour, bu mu ñibbisee géej dañ maa woo ci gaal ga, commandant bi jox ma ay jën yu baax laay lekk laa la wax, ay njënda boor, ay leneen ak leneen. Xam nga suma doom nekk fii, Ablaye Diop, ñoom Angel Fall, ñoom Mbayang Fall.
Démb mobilisation bi ma gis tamit stade, daa mel ni Matar Diop nag jàpp na si.
Ah non, ah Matar Diop nag wax dëgg sama nit la, jàpp na ci nag vraiment, mais na ci gars yi nañu xam ne nañ ci gën a jàpp quoi. Vraiment moom suma nit la, sama lépp la, mais jàpp na ci gaa sax, mais gars yi nañu yokk seen loxo bu dee dafa miti te ñoom rek lañu yaakaar, ñoom it dañu yaakaar. Directeur numérique vraiment jàpp na ci combat bi, kii docteur Macoumba Diouf jàpp na ci, Souleymane Dioral, Tamsir Faye jàpp na ci combat bu baax, jàmbaar bu caare xol gi jàpp na ci combat bi. Ma nuyu bas bu baax a baax, Demba Juli nu mu defoon bii passé jàppaat na ci bu baax, futur maire de Mbella Kadiaw def ci jàpp bu baax a baax a baax, du ndànk sax de, def ci jàpp bu baax a baax a baax. Pierre Ipen, Adama Ndour, sa papa Ablaye Ndour dañ tee jàpp.
Te gis nga loolu dafa am solo. Gis nga affaire boo xoolee añ yi démb, loolu sa waay aw ma xaalis boobu, aw ma ko. Non, aw ma ko, ah, aw ma ko, aw ma ko. Dama dem ba tiit démb, dama dem ba mu jëli jënte li ma fayee kaara seen bopp mën a naxul barke Sidina Mohamed alxuraanu karim laa la waata. Ndax affaire yi suma doomu day Ablaye Diop def ci jàpp bu baax a baax. Mbayang Fall xaar ci ma koy jaale di xam nga Mbayang Lum suma jigéen, suma chéri la sax. Vraiment ñoom dañ cee jàpp. Vraiment gars yi dañ cee jàpp parce que gars yi ñooñu mën a dooleel pour ñu dem ci kanam. Te gis nga lambu léegi dafa métti métti boo xam ne doo mën a comprendre. Di nuyu suñu waa koñ, commune de maire de Grand Yoff, nga xam ne moo jiite Grand Yoff, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu waa Grand Yoff gépp nag Boucar, rawat na Lutte TV nag. Gis naa mu liggéey liggéey boo xam ne man dama dem ba tiit démb, ay direct yu leer yoo xam ne amul fenn. Lamine di fa nekk fa di jéem a saytaane di fa raw.
Wuli nag nee na gisu la, xam nee na gisu la de. Moo Liiru Jaan naan ko déposer recours.
Gis nga seen gang boobu.
Non, Liiru Jaan daa bëggoon nga rey Wuli.
Dañu war a njëkkee sax lamb géej ci pour ñu yóbbal ma quoi. Boo ma leen yóbbee géej ma fooye leen laa la wax.
Moom Wuli la faraloon.
Dama leen fooye comme ku am golo. Moom la faral, gis naa mu koy naan xamul dara ci biir géew bi. Mais gis nga lii, da ngeen waroon organiser, da ngeen waroon organiser beneen lamb mbapat, beneen lamb ba door sax géej foo xam ne dañuy essayer. Xoolaat, dañ may bàyyi, dootuma tudd. Dinaa leen fooye fa fooye boo ne amul fenn. Yow xam nga li ma la wax bu baax. Ñoom ñëpp laa wax la gang bu seen gang boobu ñu def. Lamine sax naa ko ci boole, ah Lamine.
Te liiru moom, ah, Wuli da koo daan, nga ñëw daan Wuli.
Daan xoola bopp bi, ana bopp bi ma ko dugal daf ko mos a xam naan ndax bopp bi laal na suuf. Ah, ni ma ko ombee en tant que ay gur suuf du ma ko ba te bu baaxul ma génnaat bu ko doo amoon bëre.
Mais nee na gisu la de.
De wax lu xam nga lan la may mujjee. Nee na ma kii doomi xaraam la, kii dem kii di ko naan sa bot bi lan moo ko def.
Démb daa sali.
Xam nga dafa fattu bot bi du maa ko ci mosal.
Yaa ko ci mosal.
Ah déet, lan la ma waxoon de? Ma waxoon ne waatal ndax di nga xeex. Ma ne ko barke Rasulaay dinaa la duma, dinaa la daan, maa lay dóor, maa lay daan.
En tout cas nee naa ko Adama Adama.
Sax ni ma ko dóoree sax, man sax suma xol dafa rafet. Bilaay bi ma ko seetaanee sama yaram dafa daw. Bëgguma loolu, man bëgguma gaañ kenn. Bilaay lu ma gënal du ma gaañ kenn. Man waat naa ci la ma amee combat, waxuma dama dem sëriñ ne ko defal ma nangam de, mais li ma defoon démb ci combat bi yëpp dindi naa ko ci guddi gi. Barke Sidina Mohamed. Waaw, lépp dindi naa ko. Man bëgguma loolu quoi, vraiment. Lépp lu ma xam ne sama maam yi nekk dëkk ba, xam nga maa koy bokk dëkk ba jaxa jaxaaw siin, lépp loo ma ci xamoon defoon naa ko ci, dindi naa ko ci guddi gi. Bilaay man bëgguma lor kenn, lu ma gënaloon du ma def nit dara. Yàlla rek moo tax may wax nag.
Foo jëm nag?
Lépp ah non, fi ma jëm gaa yi may tanal. Man jeeg bu jar laa, jeeg bu jar. Gaa yi may xijoo. Bukar ñi ma may xijoo démb, yow xam nga fi may wax yow. Xoolal, ah, ñi ma ñëpp may xijoo ñëpp. Yaaw nag dekk naa, mais nee na ma yow taxoo may wax. Waaw, wax na ma la Adama dama def noonu rek nag, mais wuli laa soxla. Man léegi rek daf la doon bañ nag, mais léegi moom man su laa bañ de, mënatu laa bañ. Vraiment man démb dama gis Lutte TV di liggéey liggéey bu set boo xam ne man dama dem ba yéemu sax ci kaw ci kanam. Bilaay télé bu mag ngay gis mu ñëw noonu quoi, parce que gis naa liggéey bu ñëx ak dégg bu ñëw. Mais nag mention waa Reine de Kayar Boucar, daa am loo xam ne naa ko wax nag, parce que ñooñu ay gor lañu. Lu tax man la ay gor lañu? Man Boucar dem naa fi bi amatuma xaalis, sama rek jeetal dëkk ba yoratuma xaalis, mais bu ma woowee waa Reine de Kayar ci sama xam ne su ma reliquat yi ma defee foofu dañ cee tib jox ma. Sa waay loolu yombul de. Ak Covid bu ñu jógee mooy na wax ne non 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 Adama comme boroo mënuñ laa jox dara. Moo tax combat bi barke Sidina Mohamed laa la waatal. Sa papa sax ne booy wax dëgg yor ngay waat, yàlla rek moo tax may wax. Ablaye Diop dem moo wane combat bi mënoo ko bëre. Combat ba le passé non état boobu xëjul sax ci, waxuma la wuli, xëjul sax ci reefal, xëju fa. May gërëm nag spécial côté bi nga xam ne mooy moniteur bi nekk Amitié Fitness. Sa waay dafa baax, nangoo sonu ci nit. Bu loolu weesoo, mbor yi nga xam ne ñoo doon may contact, ñoom Dëcce Mbuur, ñoom Sayer Ndaama, dañ ma tas tas tas, xam nga tas ba mooy loolu quoi. Vraiment ñoom yëpp, waaw, ak ñoom Grand Mbagnick ak ñoom kii quoi, vraiment nu mu tudd ordinateur. Semaine bi passée dañ ma tas contact. Bilaay te xam nga mooy loolu combat boo gisee, bilaay dañuy wax rek, mais xoolal dem naa bi Ablaye combat bi wax dëgg fa la gars yi say xarit lañu. Parce que nag dinaa wax loo xam ne dinaa ko wax tey. Combat bi dafa passé, ma dem tabaski dellu dëkk ba ñibbi si fatigué, jógee ko foofu. May gërëm bu baax nag jabaru directeur numérique, ndax dama jóge fi dem entraînement, ki may defal boxe xajabe dafa yaakaar dañuy xeex mu matt ma. Mu ngi nii xoolal dem ba sex sa patron directeur numérique ñëw fi, jabaram ma jël À certes médecin bu mag la, ma ko ñaanal, di ñaanal yaayam Khady Ndiaye, Sofi Ndiaye ak Patouré. Moo ma jël en charge yóbbu ma. Loolu yombul. Mën naa woon ak kii di patron moom néew fi jëloo ko. Mansour doomam bi vraiment, mais dem ma jël en charge yóbbu ma, ñu pikiir ma, yóbbu ma fale, dem ma lépp faj ma naayis ma lépp kay la ma pikiir. Xam nga yooyu dafa jafe. Jabaru kilifa yombul de. Xool mën nga nekk jabaru kilifa yombul nag de mbër, mais yàlla na ma jabaru kilifa te yow da nga am xel bu baax yow, ndax xam naa ne yow sa xol dafa rafet. Di ñaan sa waay mu am, bu dee amul mu am soxna bu rafet, mais takk lañ ci xale yi nag. Yooyu du mën a nekk de, il faut ngeen takk ci xale yi. Waaw, bàyyi leen labaatu ngeen takk ci xale yi de.
Mais waxal ki nga bëgg nag, ñi nga bëgg combat soog laa bëgg.
Non, combat bu soog man de taw ma ci woo mbor mais.
Man nag Lirou Diane bëgg, Lirou Diane bëgg naa nga xam kooku.
Da ngay waaf rek ñu dem teer quoi. Da ngay waaf rek ñu dem teer te xam nga liir du ma ko dóor, bëgguma ko dóor, mais nag lamiñam dafa lamitam dafa rey lamin de. Bu mu bàyyi lu muy def ni dinaa ko defal affaire, dinaa ko faj de. Bu bàyyi ay saytaane yu muy def ni daal da ngay dee ba ñu farak furi di def, di jéem a def coalition yooyu. Buñ ko deful naru ma koon jël, mais dama ko jël parce que seen coalition yi daf ma bëgg a soof.
C'est bon. Rent Dakar daal moo leen.
Kayer damay wax la ma waxaatoon, ay góor lañu te gars yi nañu bàyyi far làqu bi. Gars yi dañoo bari, ku ñëw fii bugg a samp benn affaire ñu lay fakastal. Bu ma waxee nag tudduma turu kenn, mais affaire dafa métti te ñooñu ñu ngi am nañ seen liggéey. Ale mu nga fale runkum daje, boo fa demee nga lekk lapp yàpp ju nooy, ay boos ñoo fay ñëw. Pape Sarr bi leen jàppale mu ngi Pikine, manqué wul dara. Ale mu ngi France di béy waaram. Ñooñ bu leen taxaw ñu gérer seen affaire, mais dañoo ñëw pour jàppale président Macky Sall ci dëkk bi. Emploi yi nag ku ne nag daa am fu muy feetoo. Yow nga filma ca gërëj bari caafi jaay ci caafam, kii jaay ci ndoxam, Adama Diouf waaf ci bëri ci, ku ne gis sa bopp. Loolu dafa am solo. Kon nag gars yi bu ñu ñëwee nañ leen xëjal. Xam nga nag wax maa ngi nuyu Bira Sène, Matar Ba sama xarit la. Waxoon naa taay bi ne ma xanaa faroog Matar Ba, mais nan man lu mag sama gaan wax saa waay fi ngay liggéeyee nangoo kenn yàqu ko. Suñ combat yi passé mu yàqoo, dama koy waxaat saa waay combat suba suba bu dee corona bi ne nañu rëy combat yi suba nga nelaw yeewu ne combat bi amatul doo miti. Xoolal combat yi ñu bëri nii, bu nekk doon gars yi la ñu jomb dañu sonn, dafa métti. Yow xam nga li may wax ba waa Lutte TV def ay direct def lu ne ci àdduna, yooyu yëpp ñu naax saa ko. Est-ce que mos ngeen? Matar Ba yow laay waxal, gisal ma gisal mu mosal nu ah dañoo am lu ñu perte ci lambu ji. Sama xarit nga nag, dama lay wax dëgg ah, gisal ma gisal mu am lu mu def ak ñun. Affaire daa miti, ñu ngi bor nañu suñu likaay yeeg jël nañ ko ci ren de Kayar. Man est-ce que des naa fa lu bëri? Ah, yor na ay bor ah. Yow laay waxal Matar Ba directement, ministre Matar Ba, l'homme de Fatick, maa ngi lay wax nii jàpp ci bu baax a baax te ma.
Ku baax la nag, ku baax la nag.
Waaw ko non, kenn waxatu ko, ku baax la, mais na dem ci Macky Sall mu si fa sa ñun affaire bu sa waay raayante bi nañ ko ba ci Sall, président Macky Sall mu gën a xaalis jox promoteur yi, jox yéen yi nga xam ne yéen a signé woon ak gars yi def ya perte, da ngeen perte. Nañ waxante dëgg, dañ cee am wal. Xam nañ ko waxee jur gàtt na mee ci mbaam gàtt na mee ci jur gi la bokk.
Man keroog damay xoolee ba bët set ndax ay appel ak ay message.
Jeex na. Yow xam nga ñaata ñoo la woo wuli sax woo ko mu ne nangu wula wuy woolu wula ak gama di yàlla. Mais wax naa la benn affaire laa la wax. Gars yi li ma la wax nii mooy ci dëgg ci gars yi, nañu bàyyi gars yi ñii dañoo jóge fale am ambition jël seen euro France, bu ñëwee fii bugg a defal dara, bu ñu amul dara rafet na sax ñu roof leen loxo pour ñu def dara. Ñii dañ leen war a jox ay dati dati dat. Mais fii nii Sénégal gis nga fii waxkat dëgg ñoo fi bariwul. Ànd tàggante bu tàggante xaw ma naka laa ko waxee man dégguma olof bu baax. Waaw, loolu moo fi gën a bari nag. Li ma la wax ni yaa ma ko gën a xam Boucar. Nañu bàyyi loolu, ku ñëw pour liggéey ñu xëjal la nga liggéey.
Xaadim Ndiaye.
Non, Khadim Ndiaye sama grand la. Sa Khadim Ndiaye sama grand la. Xaadim moom du ma bëri.
Jëlal ma liiru rek, man liiru rek la.
Non, liir nag attention nag, dama wax benn affaire. Xam nga affaire daa bëgg a soof. Mag sa mbargaan ma forcé woon jël suma affaire te yëguma ci Alaaji Mbay ay bagages ci ay seconde. Man duma bëri rek ñoom lu weesu seconde ah, xanaa rek ñu taxaw.
Xanaa mu taxaw daal.
Ñu taxaw, mais ku taxawal ma defar la affaire. Mu jógee foofu Alaaji Mbay moo daan wuli. Duma ko daan ko ma daan ko am waruma ko woon jël. Ma nuyu may sa Njaay, ñoo ma ñaan ñoom ñëpp. Wax na ma ne Karambooj sax nag ma Karambooj nag na ma mosal. Parce que nag wuli nekk fii mu fexe ma bëre wuli wuli am ci ay terrain war ci ay lu ne te mooy seetaan te mënu joxe dara.
Karambooj nag di la Karambooj nag dina la.
Karambooj yow laay waxal.
Xoolal loo def ak man. Du ma gëween nag, mais damay wax dëgg te Yàlla tax. Ootal loo def ak man. Loolu mooy yoon.
Mooy yoon sax.
Fatou Mbaye moom nga jox xaalis, Fatou Mbaye moom nga jox, mu yàq moo jox Fatou Mbaye, xam ne loolu mooy mu jox oto wolo bi 7 millions la ko may, dégg na. Waaw, bu tooy xep yooyu itam na nu mu def ak man yooyu itam nag.
Waaye Fatou Mbaye ak Karambo jàpp leen seen.
Ma wax la benn affaire nag, stade bi dem yëpp lu ma gën a neex, amul benn mbër bu daan gars ñi la woo ci kaw di la may xaalis. Man rek may mbëru askan.
Ma doon yéeg ci kaw gaa di la may xaalis.
Sidina Mohamed Kéba Kanté sax may na fa xaalis. Lu ma may kay moom laa joxe suma fan si kala yi ñu fay seen musique yu ñu jëloon yëpp nangam ak nangam. Sidina Mohamed laa la waatal. Man rek maa daan gars yi di ma woo ci kaw.
Mbaru askan bi nag wuyoo nga ko.
Ku fi waxati mbaru askan bi dama lay porter plainte wala jaru ko sax, da ngay mos doog a dem police. Dama lay pes comme ni ma def wuli wuli nag dóoru ma ko.
Bët bi xonk na de.
Naa ko noonu.
Moom nga nee na daa gaañu avant.
Mais gars yi nag dina fair play Lamine bu ko waxee na jël naa ko rek, Ibou Ndiaye daan na mel ne na jël na ko. Ah, man mii rafaalu wuli am na bu ma ci dal fii fii, mais xam nga man nag damay xool bu baax di xool, wax naa ne bu ma xasee jël ak xam nga am na lu ma ko waxoon nag, yaay fàttali ko. Da ngay def vaar vaar lañ ko wax ah caméraman. Dama ko waxoon damay xalaat ñu bëre nga ne lii film la amul bëre. Non, rotation yooyu amul. Non, rotation yooyu amul. Amul, waxoon naa ko damay xalaat ñu bëri nga yaakaar nii film la. May gërëm ñoom Demba suma waa écrit, di gërëm Pierre Ipen ak jabaram Ousmane Senghor, ñoom Ibou Diaby, ñoom Gana, ñoom Omar Ndiaye. Maa ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax a baax. Di gërëm nag taal bi nga xam ne woo yandoog man barke dibu ci àll bi siin. Hey siin.
Biir Siin.
Hey siin jaxaw dugal da ngay tudd rek jógee jaxaw wér ña la ñib si.
Siin am na lu mu siinoo.
Biir waa yow xam nga yaa ma gën a xam bu baax, amul fu ma ci dem te xamoo ko, dimbali ma Boucar.
Bul tax sa combat ak Lirou Diane taxaw ma war ko jël interview mu bañ.
Siin nga nekk, siin nga nekk.
Xam nga wuli dama ko doon woo des fois du nangoo jël.
Di nuyu waa ñëw dan, di nuyu suma papa, di nuyu sumay jabar, di nuyu waa commune Mbella Kadiaw.
Cheikh Ndiaye Mbella Kajoor nag démb daf ma woo. Ne ma dafa kontaan. Ne ma vraiment bu at teeloon am sa numéro, waaw, ne ma bu teeloon am sa numéro dina jàpp si combat bi, waaye nee na naa ko jox sa numéro mu am nu mu def ak yow, Cheikh Ndiaye bu mbele borom
Ku baax la Cheikh Ndiaye, ku baax ngi noonu, nit ku baax. Gis nga baax na jarta wax fii, baax naa fi sax boo ko wax yaay sonal sa bopp rek.
Nee na daal ma jox ko numéro bi mu am nu mu def ak yow parce que nee na démb daa kontaan.
Cheikh Ndiaye ku baax la, xam nga li may wax bu baax a baax. Te Boucar, gis nga ku la moytuwul da nga ko lak, parce que yow sa xol dafa rafet te dangaa déggu. Pourtant man dama bëgg nit ku déggu te yow dangaa déggu, yàggoo ci aar bi Boucar, étudiant nga jàngi jaar fu ne, ku xam say famille nga xam ne rafle woo dara, mais dangaa gëm sa bopp. Yaa ngi nii ñàkk Boucar, dangaa gëm sa bopp moo tax ngay béy ci waar gi. Vraiment di nuyu ñëpp nag waa ñëw dan sama papa ne fi ak sama tante Juma Diouf, maa ngi ko ñaan fu mu nekk yal na suuf sedd ci kawam, ay doomam ñoom Layti Ndiaye, ñoom Waly Ndiaye, ñoom yëpp maa ngi lay gërëm, Waly Ndong, ñoom ñëpp, ñoom Faat Ndiaye sa jakaram ñu ma bëgg lañu. Suma papa bu ndaw Alphonse Commando Fen Xeme Diouf, dañoo nag sumay rakk papa yoo xam ne dañoo taxawuloon te Yàlla jële leen fi ñu teel fee jële. Métti nañ kii nu mu tudd, métti na trop. Demba Ngom spécial jàpp nga ci affaire bi, gis naa affaire yi. Maam Semu, gis naa sa loxo fi nga jaar ak man. Yàlla mbeer góor, gis naa fi nga jaar ak man. Jini, gis naa fi nga jaar ak man, borom soob. Xoolal siin laa wax, siin.
Kër yi ngay lim di kër yu doy waar ngay lim.
Siin laa wax. Da ngay bañ a dugg siin.
Borom mbeer góor moom sama waay la, kooku sama waay la. Borom xam ne kooku portable sax may na ma ko, xaalis lu ne def ma koy may.
Non, kooku dafa baax.
Te boobu maa ngi jàng, aw ma sax bac.
Moom nag lu Adama yóbbaale xaay bi waaye nga préparé combat bi.
Abu Kama borom.
Buggal sob loolu dafa jafe ci mbor de. Nga gis nit ne ko dama buggal Abu Kama borom mbeel góor. Laaj ko booy fay. Te moo nag dama gis buggal bopp ama boo yor dara sax mu am nu mu def ak man. Yooyu dafa am solo. Waa dëkk ba dem bu ma fa jógee dafa am nu ñu def ak man. Yooyu boo ko amee saa waay jooyoo dara. Waa Lutte TV nag mention spéciale.
Maa ngi lay bëgge.
Kontaan naa bu baax a baax a baax. Gis nga li may lekk ci frigo ndaw si. Vraiment kontaan naa bu baax a baax. Maa ngi gërëm ñëpp nag, di sant ñëpp. Sama jabaru mag yi démb bu la muy tax ci guddi gi dañ maa woo ak sama mag yi, ñoom Tening Fall, ñoom Roqi, ñoom Fass Sène, ñoom Tuuti, ñoom Ami Sarr, xam nga ñoom ñëpp, ñoom Ndey. Bu ma limee damay juum rek, ak jabari Demba Siñ Demba. Gars yi dañ ma sotle bu ma xam ne dañ ma sotle. Bilaay walaay.
Maa ngi lay bëgge.
Mais gis nga seen coalition gars yooyu. Waxal ak ñoom.
Non, tas ko.
Xoolal, dama koy tas sax léegi. Xoolal, ku ma ci bañatuma ci kenn sax, ku ñëw rek ma tas ko. Parce que man nag saa waay, man utuma sax roi des arènes ak ñeneen sax, ku ci ñëw rek bopp rek yow. Man bëri moo tax bëri laa xam. Bu ma taamu yow, xam nga bu ma jaar jam ma doon taamu mooy loolu. Mais suba suba damay bëre bu combat taxawee suba suba.
Mais ay millions ngay fay ko léegi.
Waaw.
Parce que da ngay mobiliser.
Ay yokk affaire yi.
Mobiliser, da ngay neex.
Grand Yoff nu ñu gënee démb ak ñi nekk suma ginnaaw. Non, la reine de Kayer mënuma waxaale ak ñoom, mais nag. Waaw, nañu xool quoi, il faut ñu yokk loxo yi.
Jaajëf.
Keneen bu ko soxla nag, da nga yokk loxo bu baax a baax a baax. Mais Jamaïcain, gis naa démb sax Jamaïcain xaw na tax dinaa la yónnee vidéo bi nga.
Ma vidéo bi.
Mais kontaan naa ci kaw ci kanam. Waa Parcelles fi ma nekk fii, ñu baax lañu. Démb ci guddi ñëw naa fi sax ci guddi gi, ñu mobilisé yëpp ñëw fi. Barke Alxuraanu Karim, taxaw di ma xaar. Man xaw ma lu ma defal nit yi. Mais vraiment, benn mbor bu waxee ne mboru askan bi ma porté, du ma la porté, dama lay mosal bi pare doog laa yóbbu porte la plainte.
Maa ngi lay bëgg.
Xam naa ku ma dem ci commandant wala ci commissaire, da nga wax lu leer. Man may mboru askan bi bu ko.
Ay mbokki Sénégal, dañ ne bu lamb sàjjee mbër ma waaf ca géew ma, waaye bi yoon ki sàjji lamb ji mooy le numéro 1, Fallou Ndiaye, borom Ndiaye production. Mbokk yi, moo woote bisu le 31 octobre. 31 octobre nag, mbokk yi, bés la ci biir bés yi, ndax dañoo boole xale yi nga xamante ni ñoo gën a xarañ ci seen génération. Combat bu mag bi, Ada Fass ak Tafa Mbër, mbokk yi, ñu tuddee ko ki nga xam mooy jeu technique, l'ancien lutteur, ki nga xam moo bàyyi lamb ñëw ne day jàppale lamb. Fan lay xewee? Ñu ne stadium Iba Mar Diop. Xam ngeen Mor Kankang, bu feccee mu neex, bu bàkkoo mu neex, bu bëree mu neex. Kuñ ko booleel booy yëmbal, xale bu yëmbal bi moom it, bu feccee mu neex, bu bëree mu neex. Waaye yamu ci, jël na Hercule de boole kook armée bu ngéwél. Laa ilaha illallah, mbokk yi, ndaw combat bu rëy. Yow mi bëgg a seetaan combat bi, bu la ko kenn nettali, dawal gaaw seen affiche.com, mbokk yi, nga jënd fa li nga xamante ne moom mooy sa code. Kër mbër ba ci biir géew bi, dara du leen ci rëcc. Image yi dina leer te it lépp dana mucc ayib. Qualité bu am solo lañ leen di jox, mbokk yi. Fallou Ndiaye le numéro 1 moo dikk ak yéen ci bésu le 31 octobre, di bëgg leen teg yéen, di leen xamal ni lamb ji dina yëngu, te bu yëngoo moom rek la, bu dul moom dara du fi yëngu. Cey numéro 1 ñëw na de, cey Fallou.